Ñaaw la bakkan dañu koy teeral maga ngi ci yoonam di ñëw topp sa ndaw lu ñaaw.
Ayca, salaamaaleykum mbokki xarit yi, ñu ngi leen di siyaar saa su nekk ngeen di ànd ak ñun ci suñu programme, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñëw ci matinal bi, seen émission Yoonu Ndaw. Nag tey dañoo gënati daal di waneti yeneen i ndaw, daal di gënati ci beneen yoon, di ziar kilifa diine, kilifa yi, waaye rawatina suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel, suñu mbokk yi nekk bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi di ñu bàyyi xel ci Kifne. Tey nag Yoonu Ndaw dafa dem ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowe receveur, daal di leen seeti ngir ñu waxtaan ci seen liggéey bi, jafe-jafe ci nekk. Léegi nag damay daal di dugg ci biir bis bi, ñu daal di waxtaan ak ki nga xam ne moo di receveur bi. Gars yi, yegg si leen. Ak salaamaaleykum sëñ bi, ziar naa la.
Maaleykum salaam.
Mën nañu xam tur bi ak sant bi?
Waaw, maa ngi tudd Mohamed Diop.
Mouhamed Diop, ñu gis nga yëngu ci métier mi nga yëngu mooy ban métier?
Ah, métier bi mooy métier receveur. Receveur mooy kii dagg ticket yooyu noonu yëpp. Waaw, métier receveur laay liggéey.
Mën nañu xam ban année nga dugg ci métier mi?
Non, métier bi bi ma ci dugg, maa ngi ci dugg 2020 bi passé. 2020 bi passé laa ci dugg.
Ban dëkk nga jógee daal di bàyyi ko foofu ñëw fii ci Dakar di daan sa doole?
Man maa ngi jugee dëkk Thiamène, Thiamène ci région de Louga. Fa laa jugee gannaaw ba ma jàngee ba pare, fi laa jugee ñëw fii di daan sama doole.
Lan moo la poussé nga dugg ci métier mi?
Ah, Sénégal kat, wax dëgg Yàlla, dëkk bu metti la, parce que làmb nañ, làmb nañ fu nekk, mënoo faa am dara. Moo tax ñu ne ah, xaaral ñu jéem a ñëw làmb ci receveur, donte ne sax mooy loolu, métier bi moom demee na loolu, mais daal moom daal li ñuy bañ mooy toog rek, li ñuy bañ mooy toog. Mais métier bii ñu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla moom metti na torop, mais nag Yàlla baax na daal.
Métier mi am na xaalis am amul xaalis?
Ah, tane na rek, tane na de, tane na, wax dëgg Yàlla tane na, ndax wax dëgg Yàlla dina am ay bën bën yum la fattal. Waaw, tane na moom.
Seen diggante yéen ak client yi, seen diggante yéen ak chauffeur yi, naka lay demee seen biir liggéey bi?
Waaw, bu dee suñu diggante chauffeur yi moom, loolu moom garaal, parce que miinante nañ, ñun ñoo bokk ni ñuy bërëb bi ñuy liggéey. Mais quant à suñu diggante client yi, wax dëgg Yàlla loolu moom dafa yéeme trop, parce que parfois dañ lay provoquer, te soo waxee ñu ne receveur yi nangam sangam, receveur yi nangam sangam, alors que yow di nga leen daw ba sonn, mais ñoom ñoo lay kii provoquer. Mais parfois nag nga tase seeg client yoo xam ne moom macha Allah dinañu dawal compréhension. Mais nag ma ciy lancé waale benn message client yi, ngir Yàlla nañ ñu jox cër. Waaw, xam ne ñun wax dëgg Yàlla bëgguñu dara lu dul lu baax. Waaw, voilà.
Yenn saa yi parfois dañuy gis ne yéen nit da leen di jox xaalisam, ngeen ko ci jaay rek, bu leen war a boo leen ko war a dele 300, dele ko 200, ne ko ama weccet, wala dele ko 250. Parfois tamit dañuy gis ci ay receveurs yoo xam ne dañuy yar gi ñu war a yor duñu ko yor, te yéen yéen a war a njëkk ci yoon boobu noonu. Loolu noonu nag nga ko gisee?
Waaw, wax dëgg Yàlla man moom avant may dugg ci liggéeyum receveur, loolu daan na ma dal. Nga gis receveur boo xam ne ko ni muy waxee moroom papam, da ngay sax doo bëgg sax lu dul ñëw fekk ko fii mu toog nga jëflanteeg moom. Wax dëgg Yàlla yar bi moom des na ci côté receveur yi, mais nag du ñëpp. Waaw, ndax man moom wax dëgg Yàlla moom xalaatuma manqué respect sama rakk sax, sàkkanduma koo xam ne mat na ma mag wala bàyyi wala kii kenn. Waaw, receveur yi wax dëgg Yàlla côté boobu moom war nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne ñu xam ndaka la ñuy jëflanteeg client yi, parce que nekkul ne ay nit kese nga yeb, parce que oto ku nekk ciy dugg. Waaw, loolu moom war nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne nag métier bi ñu yor métier bu sacré la. Yar ak teggin avant tout, yar ak teggin avant tout, waaw.
Yar ak teggin avant tout, dégg nañ nga wax ko ci sa kàddu. Ci yar ak teggin googu noonu, yan jafe-jafe ngeen di dund ci métier mi?
Ah, métier bi wax dëgg Yàlla jafe-jafe yi bari na torop, buñ ko doon wax fii la ñuy fanaan, parce que imagine toi teel a xëy bi rek, te de un xam nañ ne Sénégal dëkk bi dafa xaw a rëb. De un ngay kii teel a xëy, bandi yeeg ñëpp a ngi fii ci biti, xoolal risque boobu noonu yëpp ñooy jël pour ñëw di daan suñu doole pour am lu ñu dimbalee suñu waa famille. Benn ngi noonu, beneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Clients yi tamit bokk nañ ci li ñu gën a jural gàllankoor. Clients yi war nañoo xalaat bu baax ne receveurs yi seeni mbokk lañ. Waaw, voilà.
Parfois dañuy dégg ñu naan receveurs yi duñuy def bale seen tata yi, tata yi duñu ko dafa salte, duñu ko lijjanti, receveurs yi duñuy sangu, dañuy xeeñ. Loolu noonu yow ana ba naka nga ci wax?
Waaw, non, loolu moom du ñëpp, parce que man su ma dawee ba ñëw, chaque jour tata bi dama koy bale, parce que xanaa xamoo ne boo xëyee pour wut sa bërëb bi ngay nekk dafa war a set, parce que salte baaxul, mbalit baaxul. Mais nag bu dee ay cadre receveur yi duñu sang moom, xam naa ne mbokk njaayeen yeeg.
Non, li ñuy wax noonu dëgg la, parce que parfois dañuy wax ne yéen da ngeen a réew, lu la neex ngeen def ci kaw tali bi, moo tax ngeen ni, parce que barki démb gis nañ benn tata bu mbëkk kenn, ñu daal di ko yàq, tojate ko. Parfois gars yi ñuy wax ne yéen a tey li ngeen di def.
Non, yow xam nga ne chauffeur du jàkkaarloog nit ki ne kii nii dama koy def lu métti wala kii dara. Xam nga ne accident moom wala kii dara, loolu c'est imprévu, tayu ko. Xam nga ne su fekkoon moo ko tey, mais clients yi ñoom dañoo am haine jëmale ko ci receveur yi ak chauffeur yi rek. Looloo tax moom lu xew rek ñu jox kii toor yi receveur yi chauffeur yi. Mais wax dëgg Yàlla moom loolu moom chauffeur yi moom xanaa duñu ko tey naan xaaral ma def kii dara lu métti wala dara.
Dañuy ñëw ci li nga xam ne gis nañ ko jamono ji ci Sénégal. Ndaw ñëpp dañoo jàpp ne bu ñu demul réew ma duñu am alal. Dañoo jàpp ne Sénégal dara doxul, te dañ naan di nga nekk ci garab, garab ga daal di màgg mbaa nga jëmbat ko ba mu may la ker. Yow pare nga pour tukki wala pare nga pour tukki?
Salaamaaleykum. Ah waaw, su ma ko amee de moom jël, wax dëgg Yàlla, ndax réew mi moom metti na benn metti boo xam ne Yàlla xam ne da ngay gis sax koo xam ne dafay kii xëy sax, dafay xëy sax du mu am sax ci lu mu liggéey pour kii am ci dépense. Moo tax ndaw ñi ñëpp yaakaar nañu boo tukkiwul doo am. Te man loolu ci benn côté bi d'accord naa ci, parce que Sénégal ñi ñu war a jàppale ñoom jàppale wuñu, dañ ñoo toog di ñu seetaan. Ñoom balaa ñu lay jàppale nga gaañu, ñu kii jënd nag di la ko kii dajale, alors que bi nga feebaree amoon nañ kàttanu jëndal la dépense. Mais nag dooñu ko def, dañuy xaar ba nga wane ginnaaw ñu jël xaalis bu bari jëndee ko nag, alors que li ñu jëndee nag buñ la ko joxoon ci bi ngay dund war nga cee mën a investir ba kii ba dimbali ci ñeneen.
Yow am nga carte d'identité wala amoo carte d'identité?
Waaw, am naa carte d'identité.
Mos ngaa voté?
Non, masaguma voté.
Candidat yi nga gis instant bi ñuy posé, am nga yaakaar ci kenn ne war nga ko mën a voté mu nekk sa président?
Waaw, am naa yaakaar ci kenn ku ma wér sax. Waaw.
Kan la?
PUR, parti PUR, parti de l'unité et du rassemblement, parti boobu moo ma doy.
Yow am nga jabar?
Non, amaguma jabar.
Am nga gel?
Non, aw ma gel.
Baay kuñ laaj mu ne amoo gel. Baay, yaa ngi jambu, yaa ngi jambu, yaa ngi jambu.
Non, non, sérieux sérieux.
Non, sosif da nga boo, yaa ngi jambu, waxal rek.
Non, sérieux, aw ma gel.
Yaa ngi jambu. Dëkk ba bawoo fa kenn?
Non, déedéet, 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 dëkk boobu amaguma gel moom, maa ngi nii.
Ban quartier nga nekk fii ci Dakar?
Daaru Miset.
Kan mooy seen maire bi?
Maire bi Moustapha Diop la xaw ma, man maire mooy loolu sax.
Mus ngaa gis mu lijjanti la wala nga gis lu mu def ci koñ bi mu amal njëriñ koñ ba?
Billahi. Non, xam nga lan moo tax jéemu maa xam kan mooy maire bi? Xam nga lan moo tax lijjantiwuma kan mooy maire bi? Parce que ñoom taluñ ñoo defar. Non, yow waroon ngaa ñëw suñu koñ, ndox mee ngi ñuy sonal ba nga ne ma lii lan la, alors que ñoom ñi ngi toog seen kër kii ci seeni étage, ñun ñii ñi ngi nii dëkk ci ndox mi sonn, duñu am sax fu ñu fanaan. Waaw, wax dëgg man moom looloo tax bëgguma sax lijjanti kan mooy maire bi.
Suñu président mooy Macky Sall. Ban réalisé nga gis bu Macky Sall def ci réew mi nga kontaan ci yow?
Dara.
Gisoo dara?
Dara, dara, dara.
Saa li nga wax diis na de. Kan mooy sa mbër ci làmb ji?
Modou Lo, Modou Lo xarañ lo, waaw.
Modou Lo. Ban jour ngay mooy sa jour fii?
Messi, Lionel Messi.
Lionel Messi.
Waaw, mais nag Westbrook mooy sama idole. Waaw, man waaw yaa ma gën a xam daal.
Ban plan ngay lekk?
Dama daal mooy sama plat.
Man daal dama daa jaaxal na ma ñi daal jaaykatu dege dina leen arrangé. Tey dama lay jox benn question parce que tey Sénégal day football. Man nga maa limal cinq joueurs Sénégal.
Cinq joueurs, waaw.
Limal.
Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Idrissa Gana Gueye, Kara Mbodj.
Ah. Kara Mbodj. Kara Mbodj nekkatul Sénégal, da ngay nelaw wala?
Ah, man kat football ma xool. Cheikh Kouyaté.
Ak Cheikhou Kouyaté.
Ah.
Match Sénégal bii passé, kan moo dugal?
Dégg naa ñu ne Sadio Mané dugal. Ah non, Gana Gueye, Gana Gueye, Gana Gueye.
Gana Gueye mooy dugal. Léegi dañuy comme que yéen a ngi ci liggéey bi te bu mënuñ damm temps bi lu bëri, dañuy profité waxtaan bi. Ma daal di la poser benn question bu ndaw. Sa papa ak sa yaay ñu ngi fii wala ñu ngi dëkk ba?
Non, sama papa mi ngi fi, mais sama yaay dafa nelaw mois de février bi passé.
Ñu ngi ñaan Yàlla oyofal suuf si kawam. Naka ngay dundee yàgg diggante famille bi?
Ah, metti na rek, metti na, ndax boo xëyee fajar génn, ñu am si yow yaakaar. Te Sénégal moom mooy loolu, moo tax dañuy ñaan Yàlla rek, moom kay nañ ñaan Yàlla Jimbori jóge fi rek ba keneen yore réew mi jàppale ñu ci bu baax.
Noo ko tuddee, noo ko tuddee?
Jimbori.
Jimbori. Léegi tey boo toogaloon ak Macky Sall wala seen maire bi, mu toog yow ne la loo wax tey ma def ko, loo koy wax yow?
Mu defaral ñu ndox mi, ndox mi sonal nañu trop parce que amuñu fu ñu fanaan. Waaw, amuñu fu ñu fanaan, nañ ñu jàppale ci ndox mi ak ci dund bu cher. Waaw, voilà.
Tey ndaw ñi nga xam ne ñu ngi toog seen kër yi liggéey ñu, ban question nga am pour ñaax leen ko mbaa nga posé leen ko?
Ah noonu, dañoo wër ndaw ñi, xam nga ne ñoom toog gënalu leen, dañoo xëy wër ba sonn, gisuñu lu ñu liggéey. Looloo tax kat ñu toog da maanaam dañu ne yow da ngay wër liggéey ba wër liggéey mu mujjee doon sa liggéey. Waaw, loolu dafa metti nag wax dëgg Yàlla, ndaxte ku xëy toog sa kër moom gënalu la, c'est que da nga amul loo liggéey rek moo tax.
Léegi dama lay jox ñetti dëkk nga daal di tànn ci benn dëkk. Su ma la wanee Thiamène Tataguine, Pout, Koylal, ban dëkk nga ci jël? Thiamène Tataguine, Pout, Koylal.
Thiamène Tataguine laa jël.
Thiamène Tataguine, maa da ngaa bëgg gannaaw saa yow da ngaa neex. Ayca, comme que léegi nag temps bi xoj nañu, ce mot de la fin lan la?
Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaax Jimbori Sall ngir Yàlla nañu jàppale ci dundu gu cher, ngir Yàlla na jàpp ci xëyum ndaw ñi, nañu jàppale ci dundu gu cher gi, nañu jàppale ci xëyum ndaw mi, ak tamit surtout wàllu inondation bi metti na nag trop. Te tamit maa ngi ñaan gàmmu gi ñu jóg, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale bu baax, di jaajëfal suñu kilifa ak Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha, wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla di ko gën a may ndam rek. Waaw, ndam ndam lu jëm ca kanam. Te gàmmu gi ñu jóg, Yàlla nañ ci dem ci jàmm, ñëw ci ci jàmm. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Ayca, mu ngi doon.
Fu mu jëm papa?
Jëlal.
Waaw, 100 francs. Yaay booy ma ñëw.
Ayca mbokk yi, yéen a ko gisandoor, roy du nuroog pire. Woy leen di abonné, di partager suñu vidéo ci www.kifnetv.sn, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Yéen a ngi koy gis tey receveur la, damay encaisser passe. Receveur la, an sa passe? Eh yaa booy, receveur la, an sa passe?
Am sama billet.
Yaa ngi dégg noonu, nee na ma ana sama bee. Ayca gars yi, dina leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro de la semaine, seen biir émission Yoonu Ndaw. Émission bi nag ndaw ñi ñoo ko moom. Gis nañ ne fi mu toll ni Sénégal, ndaw ñi ñëpp dañoo am jom, nangoo liggéey, kenn nelawatul ba yandoor. Moo tax nag ñu daal di génn ngir waxtaan ak ndaw ñi. Ndaw tëdd war a ko ndaw, dañuy wax ne naaj bi bu yegg tàppee ca kanamam, la nekk ca kanamam dootu ko gis. Ñi ne boo yaakaaree ci keneen, keneen kooku mu ngi yaakaar ci keneen. Ñi ne ba nga naan yàcc na yasar, am na koo xam ne mu ngi naan bërët di daw daw ca la nga moom, waaye xaar ca la ñëw ci yow. Gaa ñi ñu ngi ñaanal receveur yi, ki askan bi, clients yi daal di leen joxaat cër bu mat, ndax tamit ñoom bokk nañ ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo di njiitu réew bi, ñu bàyyiwaat leen xel, ndax ndaw ñi nag kenn mënta dem daal di leen di bàyyi. Di leen ñaanal bu baax, di leen ñaanal bonne santé, di leen jaajëfal, di kontaan ci mbokk internet yi. Gis neen keroog ni ngeen réagir ci suñu émission bi. Waa Bokk Gëm-Gëm, sa gëm-gëm suñu gëm-gëm, Bokk Gëm-Gëm daaxi penc. Maa ngi leen di siyaar, teg ko ci loxo may mun a sama caméraman bi Baye Zal, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Gars yi, bye bye, merci beaucoup. DJ laa la woon ak général Baye Sall. Maa ngi leen di siyaar waa Kaolack yëpp, di leen nuyu bu baax. Merci beaucoup, je vous redonne.
Ñaaw la, bakkan dañu koy